Bismillahi arrahmani irrahim. Qul a'udhu bi rabbil falaq. Ñaari saar yoo xam ne Yàlla moo ko wàcceel yonent bi alayhi salaatu wasalaam ci tangi mbonu yéefar yi, ban yéefar bu ñu wax Labid ibnu Lasam. Labid ibnu Lasam al yahudi moo jëloon liggéey yi ñeengoñ jabar yu mu def yonent bi alayhi salaatu. Lii kat la tàmbalee ca saxaaba ya ba ci kubaraaw ahli sunna dañu ko daan saxal ala zahirihi. Dégg nga, ndax yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ci jëmm ji nit la, waaye ci may gi Yàllaa ko may lu mu mayul nit. Moom bu naroon a juum ci mbir, Yàlla dindi ko fa saasa. Bare na ci Alquran ay diggante yu nu jàng loolu. Kon moom du juum, bi maanaa Yàlla du ko baal njuum mu di fi yendu. Te ku dul moom sa njuum mën na fa dund ay téeméeri at sa gannaaw. Waaw, aywa, waaye nit la, dana feebar ni nuy feebare, dana faatu ni nuy faatoo, mënees na ko caw jeesi ni ñu nu koy cawe. Damm nañu bëñam ci bisu Uxud, dóor ko ba xaañ ko, damm bëñam. Aywa, te teewul mooy Muhammad yonent Yàlla ba dee. Ci kaw loolu kon nañuy jàppee nit liggéey ko ci liggéeyu li nuy wax liggéey wolof moom, bu la nee liggéey boyal ko la fi afi ñeengo yi, dégg nga, mu taasir ci yaramam dara la soob Yàlla. Loolu kon jombul ci yonent. Loolu nag mooy li am. Ahlu sunna saxal nañu ko, waaye du tee ba nga dégg ci jamono yu mujj yi ay gaay yuy téléleli di ko wax. Ñi nga xam ne bu ñu waxee saaru alam tara kayfa qisa bi nu ci wax, ñu jéem ko leg-legal, weddi ko nit du ay picc yuy sànni ay zahiru laay ji làkku arab yëpp ñu falan ko ni dee feebaru judri yi, maanaam feebaru njàmbal la leen Yàlla nattoo moo leen rey. Ma ni leen waaw, yéen de la ngeen wekkeeg la ngeen daaj benn la, li ngeen doon daw daanu ngeen ci. Muy Yàlla su fekkee jaysu Abraha dafa def kéemaanu xëpp leen feebaru njàmbar bu mu xëppul àddina ba mu rey leen ñu dee, loolu boobu kéemaan kàttan nga ko doon def, lu ko tee mu mën a yebal ay picc yu jël ay xeer ni ko Alquran waxee, rattalu leen ko ba ñu dee. Ba kàttanu Yàlla da ko manqué. Yàlla kàttan gi mën na yonentam bu dëggu wàccee na ko ci moom muy Alquran, te ku ko weddeet yaa ngi koy jàng nii. Te saaba yi daawuñu ko taawil ni lool la, nii lañu ko daan bàyyi. Lan moonu dal ci sunu jamono ji nag nu di ko weddi, di ko firee leneen? Te ba léegi am na kat ñuy woote xam-xam boo xam ni bare na ay loolu boo ko waxoon ñun la waxuñu jëkk ñaa moom dem bu dee ñu jëkk ña moom la ko saxaaba ya ba yonent di dund ba léegi loolu lañu ko daan firee. Suñ ko firee woon leneen it nu fekk ko fi. Tee noo jaar fa ñu jë, est-ce que fa ñu xajoon xajunu fa? Bare na ci jamono ji nag lu mel noonu bare na de. Aywa, su ko defeet bi rabbil falaq foofu lanu ne. Ñu njabar ko nag Labid ibnu Laasam. Man li ahlu sunna yeeg saaba yi daan wax dong waxuma dara, waaye li ñu wax rek laay wax. Ba xataa saara yuxayyalu ilayhi annahu faala kaza wa lam yafal. Liggéey ba yegg na ci moom, daana am tàng demee ab tàng dem ba defee ni dana mën a def nangam, maanaam danu koo coose noonu. Waaye boroom xam-xam yi dañu ni liggéey bu jëm ci ngóora la ko liggéey, li ñuy wax takk xala, ba mu toog ba yaakaar ni dana war man nangam, bu nangam dikkee du ko mën. Loolu wallahu aalam. Liggéey na ko daal ba liggéey ba am na taasir, feeñ na ci yaramam. Yàlla daal di ko dindi fa saasa ci mucjisa baa ngoog, daal di wàccee 11 laaya, muy yaari, séddale ko yaari saar, bu jëkk bi juróomi aaya, bu mujj ba juróom benni aaya. Bu ko jàngee fukki pas-pas ak benn ya mu fasoon ca fas ga mu ko liggéeyee ni tisar fecc ku mu jóg mel ni dara musu koo dal fi saasi. Loolu la ci am. Ma loolu ma ngi mel na moom mu juumoon ci atte, Yàlla dikk raxas ko fa saasa dindi ko, ni ki bésu Badar bi mu d'accord rek Aboubacar ak ñooñu ni nañu laaj fi daaw, laaj alal yu ñu dimbandikoo Quraysh, juróom ba ñu reyee 70 kilifa, jàpp 70 kilifa, ñu ni lu ñu leen di def ca Madina.
Abubakar bokk ci ña xalaat ne daal léegi comme noo ngi ci tartar ak néewle, te ñii boroomi doole lañu, jàpp rey nga ñee, jàpp nga ñii, léegi say jaam lañu, ne ku ne wut alal jox la, nu dimbandikoo ko te nga jéggal leen, ndax Yàlla seeni doom bu ñu jubul dana mës a jub. Yonent di loolu di xalaat la daal, loolu daal koy neex. Omar dikk ni ko loolu du xalaat. Ma ni li yow, bunduxataal nañu la, bugal nañu say saxaaba, génnee nañu la sa dëkku maam, léegi Yàlla jekku na leen, xam nga luy pexe, nañu leen rey ba ñu jeex tàkk. Diw sama doom baay jox ma ko ma rey ko, diw doom baay diw jox ko ko mu rey ko, jàmm ni ñooy, bu kenn rey jaambur, ku ne na rey mbokkam. Ah, Omar ni day, hee, mbira ngoog de. Xam nga Abubakar yow koy niroo la? Mu ne ah, mu ni ko Ibrahim alayhi salaam, ba mu naan, fa man tabi'ani fa innahu minni wa man asaani fa innaka gafurun rahim. Daal di ko ni Yàlla dana ngëmam gi dana ko sol ci xoli yenn jaam, ngëm ga dikk nooyal xol ba ba mu gën a nooy ab dax. Mu sol ko ci xolu yenn jaam, mu dëgëral xol ba ba mu gën a dëgër xeer. Kon Abubakar, xam nga yow fu la sa ngëm jëme, koo nirool? Mu naan ko Ibrahim. Ibrahim nee na, rabbi, innahunna adlalna kasiran min annas. Xëram yi sànk nañu lu bare ci doomu aadama, waaye man daal wooteel naa la diine tawxid. Fa man tabi'ani, ku ma ci topp, fa innahu minni, wa man asaani, ku ma ci mooy dem ci diine kéefar, ah, fa innaka xafur rahim, yow de jéggalekat nga, yërëmekat nga. Xam nga lii ku ko dégg xam ne boroom xol bu nooya ngoog. Mu ni ko Abubakar, kooku nga nirool. Ba tey na nga xam ne itam Isa bnu Maryam nga nirool yow Abubakar. Mu ne Isa it dafa ni, in tu'adibhum fa innahum ibaduk wa in taghfir lahum fa innaka, gannaaw ba mu ko ne maa qultu lahum illa ma amartani bihi an ubudu. Man kat banu Israil seen cànkute gu ñu ne waxuma leen ko, néewuma leen Yàlla laa, néewuma leen doomu Yàlla laa, li nga ma sant rek laa leen sant. Léegi nag in tu'adibhum, soo leen bugalee, ah, fa innahum ibaduka, say jaama, sañ nga ko. Wa in taghfir lahum, soo leen baalee, fa innaka antal ghafur rahim, yow yàgg ngaa baale, yàgg ngaa yërëm. Mu ni ko kooko laa biira ca feeñ ci kàddu googu. Mu ni ko Abubakar, ñaar ñooñu nga nirool. Omar, xam nga koo niroole? Mu ne ko ñaar ñee. Noox nga nirool, ba mu naan rabbi laa tadar ala al ardi min al kafirina dayyaaran innaka in tadarhum yudillu ibadaka wala yalidu illa fajir. Mu ni ba mu naan Yàlla bul bay kenn ci yéefari suuf, alagal ñëpp, ndax ay saay-saay ak ñu bon rek la ñu fiy jur. Mu ni kooka ngëm dafa dëgëral xol ba ba mu mel na xeer, moo tax yërëmatul ñi ci kaw suuf. Mu ni ko ba tey yaa ngi niroog Muusa, rabbana tmis ala amwalihim washdud ala qulubihim fala yuminu xata yarawu al adab al alim. Ba muy ñaanal Firawna ak seen giir, naan ko Yàlla itmis ala amwalihim, Yàlla na nga raatale seen alal yëpp, pertal ko alak alal ñu dëj. Washdud ala qulubihim, Yàlla na nga dëgëral seeni xol ba xam ne falaa yuminu, dootuñu mën a gëm sax li may woote ba ñuy gis mbugal. Seetal bii xol bu dëgër. Mu ni ko Omar, ñaar ñooñu nga nirool, Noox, taxawaayu Noox ak Muusa nga nirool, te ñooñu ngëm Yàlla dong nga dëgëral seen xol yi. Abubakar, yow it Ibrahim nga nirool ak Isa, ñoom it nga, allahu akbar. Ndeysaan. Waaye daal di ñu mujj rek topp Abu, mu ànd ak Abubakar topp ko ci jël njot. Waaye lu ca mujj, suratul Anfaal lu mu wax? Lawla kitaabun min Allahi sabaqa lamassakum fi ma axadtum azabun azim. Ni ko nag waru leen ko wax, maa kaana li nabiyin an yakuna lahu asra xata yusxina fi l ard. Ab yonent warul a jekki di am prisonnier yu muy tëyee ñu di ko fay alal, lu dul mbate mu jegee tàngal suuf ci rey ak jam ba ñëpp nooy yaru. Turiduuna arada dunya, da ngeen a bëgg njëriñu àddina. Wallahu yuridul axira, Yàlla nag alaxira la leen bëggal. Yéen nag yéen a ngi taamul seen bopp njëriñu àddina, tax reyu leen leen, xanaa di jël seen alal yi. Seetal loolu. Lawla kitaabu min Allahi la sabaqa lamassakum fi ma axadtum azabun azim. Su dul woon dogal bu Yàlla dawaloon ci li mu la dogalal yonent àddina ak alaxira, kon kat lii ngeen def mbugal mu metti dana leen ci dal. Omar nee ma dikk fekk Abubakar ak yonent ñuy jooy.
Ma ni leen, ma ni ko yonent, lu ngeen di jooy wax leen ma ko, su ma mënee jooy jooy, su ma ko mënul ma jéem jooy jooylu. Yonent ni mbugal mi dikk na ba jege, bu wàccoon ku dul Omar du ci mucc. Waaye Yàlla nag ni ko fakulu mimma ganimtum xalaalan tayiban, li ngeen xasa jël lekk leen, may naa leen ko. Kon nag waaye daal yonent bu juumoon Yàlla da koy dindi fa saasa rek, waaye ku dul juum mukk moo di Yàlla. Ab yonent nag bu juumeet Yàlla du ko ca bani sunuy njuume. Loolu mooy li leen Yàlla defal. Waaw, jaam bu fekkee bu doon bëgg a taqal dara Yàlla dikk raxas ba mu set, kooku lu mu manqué? Naka mu jaam bay dem ak ay tilimam nag ba kere ba muy dajeeg borom. Waaye ab yonent du tax mu dekk Yàlla mukk nag. Kon chrétiens yi dañoo juum, ñoom ñi ne Isa Yàlla la, doomi Yàlla la, doon yonent taxul mën a doon. Isa jotul Muhammad ci wax kon astaghfirullah. Loolu nag, qul a'udhu bi rabbil falaq, waxal ni maa ngi muslu ci borom suba, setuk suba fajar mooy falaq. Min sharri ma xalaq, ci ayu lépp lu mu bind, ñaari aaya ngoog. Wa min sharri gaasiqin ida waqab, ak ayu lëndamu guddi ba muy lëndam di lëndam gi ak si ni këriis. Wa min sharri naffasaati fil uqad, waxal ni maa ngi muslu ci ayu tëflikat yi ci ay pas-pas, maanaam jabarkat yi defu fas di ca tëfli, def xëcc mu ni fiit, mu defaat beneen tëf tëf fiit. Nafaasaati fil uqad mooy jabarkat, moom it ak fas la ko jabare woon de. Ayo, fukki pas-pas ak benn, Yàlla wàccee fukki aaya ak benn ci ñaari saar yi. Ba mu ko jàngee, laaya ju mu jàng benn pas-pas ni tipp ca buum ga, ba ñaari saar yi jeex, mu jóg mi ka annama nushita min iqaal, mel na ku ñu yeewoon ni ko roset dara, mu mel na mu meloon, liggéey ba jeex. Loolu moo am, ahlu sunna saxaloon nañu ko ci saxaaba yi ba tey. Luy faayida di ko weddeeg di ko falsifié ak naan, di woote naan loolu bu doon loolu kenn dootu wóolu ak nubu. Laa ilaha illa mooy ab yonent bu fekkee nubuwa gi taxul Yàlla jombale ko xeej bu ñu ko jam mbaa jeesi ju ñu ko caw wala rey gu ñu ko rey, bu ñu reyul yonent rey Muhammad, rey nañu ay yonent. Loolu lépp, te Muhammad reyuñu ko, waaye jam nañu ko, xaañ nañu ko, damm nañu bëñam. Kon lu ñu ko jombalee jeneen jëf? Loolu ma ngi mel ni kuy bëgg a tagg faf ëppal rek. Moo dal chrétien. Wa min charri nafaasaati fil uqad wa min charri xaasidin ida xasad. Maa ngi muslu ci ayu añaankatit ba muy jëfandikoo kañaan ga. Na nga xam ni kañaan tabu la. Su fekkoon ni nekk gi mu nekk ci xolu nit te jéemu koo jëfandikoo rekk, du ci am benn bàkkaar, ndax laa yukallifu llahu nafsan illa wusaha. Wa nit suñu ko bindee xol bu am coxor bu ca ne, waaye ragal Yàlla tax na du jéem a soxore kenn, lu ko coxoram gay wàññi. Suñu ko bindee nay gu ne ci xol bi tilim la, waaye ragal Yàlla tax na benn aqu alal du ko rate ndax ragalug Yàlla, lu ko nayam gay wàññi. Suñu ko bindee woon kañaan bi maanaa xol bi du kontaan ci lu nit am, waaye ragal Yàlla dana tax du jéem a yàqal nit dara ci njëriñ, du ko jéem a xañ dara ci njëriñ ngir ragal Yàlla, lu ko kañaanam gay wàññi. Boo xamee loolu kat, maanaam ida xasada nga xam. Wa min charri xaasidin
ida xasad, ak ayu añaankat ba muy jëfandikoo kañaan bi. Yonent ba alayhi salaatu wasalaam, fukki aay yooyu ak benn mu jàng ko, fukki pas-pas yi ak benn fecci ko, mu jóg mel na dara mus koo dal. Loolu la saxaaba yi nettali woon. Lu tax nu di ko weddewaat gannaaw gi? Te téere yi de ba tey nii